Ñi sopp Yonent seen loxo ca kaw, Yonent sang baa ngi.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
Billaay waju badru munawwar
جمال سوا سوا
رأسه مسك وعنبر داجيلا.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
Billaay waju badru munawwar
سوا سوا
مسك وعنبر داجيلا.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
Billaay وجبين برق يلمع
أدعو من نار يا
لي صبح مطلع تزمي الخضار.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
Sopp Yonent sa loxo ca kaw, Yonent sang baa ngi.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
Leen aynu وسودك إلا
طلعت هدي جليلا
بهجة سامي جليلا
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
بالله سواني ثم
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
بالله سواني ثم
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
بالله والمباسم سكريا وسنايا وروائن بريا وفير وبا.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
بالله والبهر ذاتك الله
في سماء خط زمان
وبه زمان المفاسين والجمال.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
Ñi sopp Yonent seen loxo ca kaw, Yonent sang baa ngi.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
Billaay sadru kam malari
ولا رائي
وجوه لي المساري وبل النوى.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
لنا تصوم المكارم
والعطايا والحنائن
وجوده للخلق آمين فنه يا المثال.
آمين. يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
ولم بطنه علم وحكمة
سر ونعمة
حقه نور ورحمة والباري ذو الجلال.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
Ñi sopp Yonent seen loxo ca kaw, Yonent sang baa ngi.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
Ñi sopp Yonent seen loxo ca kaw, Yonent sang baa ngi.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
Aca ñu sopp Nabi mooy baay.
يا جرك
Qiilooy Mamadou Lamine yaa leen gën. Ana ñu fi gën a bëgg Seydina Muhammad?
Ñoom ñëpp a ngi nii toog. Waaw waaw.
Samaam Seydi Hadji Malick nee na sabaati am badri tudal ko fi xam na fa kaman taaw fi tiixin wa xaama yajuulooy Mamadou Lamine yaa leen gën.
Fa demagul, yal na Yàlla yóbbu la fa.
Amin.
Seydi Maalik nee na sa maam fa lillahi ida saaxati waadi suraaxatin xawaayimuhu ba'da rujuu yaqulu Mustafa yaa leen gën, man moom dong laay woy Seyduna Muhammad
Waaw waaw. Ha. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw.
Amma kamin wallahi law kunta saahidan.
Waaye ku sopp Maodo defal nii.
Pape Samb bu Rasulillahi.
Waaw waaw.
Waa ATV seen soppe ba Seyduna Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Falillahi إذا صاخت جواد صراخة خوائمها بعد الرجوع يقول مصطفى yaa leen gën, ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
أما كمن والله لو كنت ساهدا أمام جوادي والجوج جهاي مصطفى yaa leen gën, ku bëgg Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
يا رسول الله
E ku ko sopp defal nii.
هدى
Waaw waaw.
كوثر قد قصر الله كوثرا به ينتفي يوم الغياب غرير Musa yaa leen gën, yéen a tuddee seen bopp soppey Seydina Muhammad
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
La abyadu lawna min gharibin wa dunahu
Waaw waaw.
min al-urwi abdun siba fi nasir Muhammad Lamin yaa leen gën Seydina Muhammad
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
وكيوان مثل الكواكب عضتان شقنا برحمن يوم نقول محمد لمن yaa leen gën, ana ñu fi gën a bëgg Seydina Muhammad Rasulullah ku bëgg Seydina Muhammad
Sallallahu Sallallahu alayhi wa sallam. Loxo ca kaw ñu màggal ko.
Amma saraman yudli lahu bi ta'addudi yeneen bi mooy taalu saydi rabbi Muhammad ya Rasulallah Seydina Muhammad laa yaakaar yawmal qiyaam mu
Aha. Ah. Sallallahu alayhi wa sallam. كل مجد للورى وجلالته.
Ma ne ko sopp rasulillahi defal ni ñu màggal Seydina Muhammad.
وجاء بآياتنا ما كل خالته. سيدنا محمد فمن شك فيه فهو خلف ضلالته.
Ana ñu bëgg rasulillahi.
أفي الخلق شك مهلات قرصان مدينة كي كي لن ياكار من رنيا يالنا.
رجبنا بالمصاب كن كصف يا رسول الله يصاب.
Ay def leen nii ñu màggal ko.
Ay waay. Ay waay.
سل على من درجة
Waaw.
هو المعجزات البادرة عمر كنز صالح وصحبه وسلم.
Desal.
محمد لمن هو نبي رحمة كما باب كل نعمة نبي مصدر كل حكمة ملجأ كل صيم صبيغنا خير سبرا ممدن باللواء قد مقصرا غاصب الورى المصنع مقتمي واجه مدينة moom dong la ñu yaakaar mu
Waaye def leen ni si rasulillahi. Waaye ana soppe yonent bi sallallahu
Bu naree ñaaw mu jàllale.
ne Yàlla. Loxo yi jubay
أبدا
dëgg dëgg bay
Seydi El Hadji Malick Sy fiihi jadwa, fiihi jadwa, fiihi jadwa. Seydi El Hadji Malick fiihi jadwa. Seydi El Hadji Malick fiihi jadwa. Seydi El Hadji Malick fiihi jadwa. Xalifa Babacar Sy fiihi jadwa. Xalifa Babacar Sy fiihi jadwa. Kuma soppal Sëriñ Babacar Sy loxoy ca kaw fii jadwa. Kuma soppal Sëriñ Babacar Sy loxoy ca kaw fii jadwa. Fii ku ci ànd ak Sëriñ Babacar Sy jugal taxaw fii jadwa. Jugu taxaw yawmal xiyaam doo fa taxaw fii jadwa. Muhammadu Mansour góor ga ca gannaaw baayam baayu Sëriñ Bay Mansour góor ga ca gannaaw baayam baayu Sëriñ Bay Mansour góor ga ca gannaaw baayam leen ni màggal Mamadu Mansour góor ga ca gannaaw baayam leen ni màggal Mamadu Mansour góor ga ca gannaaw baayam wara sarxan sarxan harba harba wara ala kamisli fatan Mansour في سائل الورى إذا سابق الأكوان يوما يوما إلى الورى يكون إماما إماما وراء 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 منصور
Di sant cant bu amul ab, di kontaan ci yéen. Yéen daayira bii nag, yal neen Yàlla fayal boppam. Daayira Sopp Nabi, yéen jarañee ngeen, macha Allah. Daayira laa yor ni yéen, waaye nag kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax. Kuy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jar ngaa ñee. Seen liggéey rafet na. Doon nañ dégg nag ni ngeen téyee sunu doom ji. Tey nag gis nañ ko. Yal nañ fi Yàlla bàyyi ba déwén ak jàmm ba ngeen defaat ko. Bu ñu egsee fii, yéen xam ne egsi nañu bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf, yal neen Yàlla fay. Ni ko sama doom ju tedd jee waxee rek, Yàlla bu leen yonente bi um, yal na ngeen draay Kaaba ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sax leen ci lii rek, sax leen ci lii ngeen nekk rek. Gone nag bu duggee ci néegu sëy, na julli waxtu yu juróom, fonk borom këram. Julli waxtu yu juróom, fonk borom këram, lu mu ca dolli am naa ci moom yaakaar. Waxuma nag lii ngeen nekke, seen moromi jeeg yaa ngi ndaw rabin, ngeen sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Woo sama doom ju tedd ji muy wax wax ju tedd ji, man de mën mooy na fay, damay di bàyyi ak Yàlla. Imaam nag moom ba mu dee tout tànk ba tey ci islam la ko Yàlla xiir, Yàlla indi ko fii ci yéen, ngeen téye ko, tenir ko nag. Man dama fi ñëw di xool, damay gis. Yal neen Yàlla fay ànd bi, yal na ci Yàlla laf cat, Yàlla bu leen dara gàllankoor, yal na ngeen fi yàgg lool te wér ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke sëñ Babacar Sy, barke sëñ Touba, ñoo bokk mel ma am bopp. Yow laal ma sa soxna jaar ba pare, laal ma ci ma doog a dem. Jërëjëf.
Boo solee drap ji weex, sol maraakis weex, koorom mën la toj nga fi. Yaakaar naa ñi nag noonu ko defee, kon toj nañ fi ñoom.
Tabarakallah, yal na Yàlla fay leen yiw.
Ñu ngi nuyu bu baax jigéen ñi daayira bi nga xam ne ñun ak ñoom ñooy ànd talaata bu jot, ñu bëgg lool daayira bi, bëgg lool Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci njiital suñu yaay Mimi Fall, tabaarakallaahu, ak suñu bàjjan
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alaaji Pape, ñu ngi lay delloo nuyoo. Yal na Yàlla guddal sa fan.
madame Bopp, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla dolli wéram, ak suñu jigéen soxna Ndey Xaar, tabaarakallaahu, ak soxna Awa, ñu ngi lay nuyu bu baax, soxna Aysa ñu ngi leen nuyu, soxna Xadi ñu ngi leen nuyu, code bi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di nuyu suñu yaay yi tedd yi, tabaarakallaahu, ñi xam ne ñu ngi toog ngir Yàlla ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Télévision bii ngeen indi fii, yal nay mbooloo àddina bépp di ko dégg. Sa yar ak sa teggin, macha Allah, mën na ko yegg fu ne. Suñu nuyoo nag dañ koy jël teg ko ci directeur télé bi ba ci gën a tuuti, waaye suñu looyu ñu ngi koy teg ci yow Pape Samb.
Waaye gis nga, dama bëgg a wax rek kàddu yu gàtt.
Yal na Yàlla guddal fan te yokk télé bi ba ñëpp yëg ci barke Yonent.
Mama nan la tur bi? Adja Awalé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Sant bi mu ngi ñuy fàttali sëñ Sidi Maxtaar, sëñ Sidi
Waaw, ngañ suñu jarbaat la, waaye suñu xarit, xale bu am yar, bu am teggin, bu joxe cër.
Maxtaar, waaw, sëñ Sidi Maxtaar, ñu ngi ko mu ngi ñu koy fàttali, tabaarakallah. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, li nga def rëy na.
Maak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, waaye cër bu mu waroon jox yaayam
Sama kàddu gi nag bu mu la téye, dama lay nuyu rek Xam nga nit léeg-léeg mu nekk si jotaay nga nuyu ko nuyu boo xam ne waaye maa ngi lay ñaan, xam naa ne yeeweeku moo jot.
Balay ndékki sax dama
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaye fekk ñëw mu def
di ñaan Yàlla yan Yàlla dolli guddal sa fan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Habitude dem siyaare mag yaay ji mooy suñu.
yaa suñu bàjjen bii nga ànd ak Di nuyu bu baax al muqaddam.
Waaye moom balay ndékki damaa ñëw ndékki ba
Cheikh Ahmed Tidiane Lay mu ngi nii bàyyi soxlaam yëpp ñëw ngir Yàlla ak yonent bi. Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Mu rafet sax yow la ko yéene.
Tabaarakallaahu, ànd koog doomu ndeyam Racine. Tabaarakallaahu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax. Mais li ma bëgg a wax ne gis nga Seydina Muhammad moom rek a fi nekk.
Ñoom ñëpp Xalifa Jeng mii toog.
Jërëjëf ay Pape, yal na Yàlla fay. Ma ne.
Jërëjëf.
Nga nekk moom mooy coxotaan, Yàlla xam ne moo bëggoon nuyoo rek.
Di ci kontaan lool.
ساد من يأتي محمد الأمين.
Te xam nga li ñu xam ci kuy coxotaan da ngay reetaan.
لقد ساد من يأتي
Ay waay, ko bëgg bàyyi Fatima ak Zeynab ak Roqiya, Umu Kalsum neel nii joobe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
لقد ساد من يأتي برم لواء الحمد.
Est-ce que yëg nga ne bu ñuy waxtaanee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngay fatu yaa ngi naan koŋ koŋ buntu aljanna dana ko ubbi.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Ku moom tant bi Seydina Muhammad.
Yàlla baax.
Ku sopp Rasulillahi defal nii ñu màggal Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan ku fi nekk ne sallallahu alayhi wa sallam.
لقد ساد من يأتي، قد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Bu fekkee ne booy bëgg Yàllaa tax, sooy bañ Yàllaa tax, ki la bëgg ak ki la bañ ngay yemale.
لقد ساد من يأتي برم لواء الحمد.
Xoolal Abu Jahlin bañ gi bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax mu tëral plan.
لقد ساد من يأتي برم لواء الحمد.
Xam nga ban plan la tëral? Dafa jël benn, dafa gas buntu këram, pax mu rëy a rëy, pax mu yaatu la gas buntu këram.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Ne maa ngi ñaan yéen waa Makka, ku fi am butitu gileem wala nga am waatitiru jën, ñëwal sottil ma ko ci pax mi.
لقد ساد من يأتي na ñëpp def nii ñu màggal Seydina Muhammad.
Xoolal waa Makka yëpp, kenn ku ne loo am ci salte am ko ci mbalit nga ñëw sotti ko ci pax mi.
لقد ساد من يأتي Mamadou Lamine.
Xoolal Abu Jahlin pare, pax mi fees dell ak salte. Abu Jahlin pare woote réunion ci këram.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Alaaji Laat Si, xam nga Abu Jahlin la lay doyee pax mi?
لقد ساد من يأتي Mamadou Lamine yaa leen gën.
Mu ne damaa bëgg ngeen dem ci Seydina Muhammad, ngeen ne ko damaa feebar man Abu Jahlin.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Jërëjëf Imam Demba Bouna Sow. Xoolal gaa yi dem ci Abu Jahlin, gaa yi dem ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ko, yonent bi fay leen lu xew, ñu ne sa baay Abu Jahlin nee na dafa feebar te dafa bëgg.
لقد ساد من يأتي ku sopp Rasulillah jugal taxaw ñu màggal Seydina Muhammad.
Abu Jahlin defoon na pax mi ba mu baax, mu muur ko benn morso bu weex.
لقد ساد من يأتي Mamadou Lamine yaa leen gën.
Xoolal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee nan ko sa baay Abu Jahlin nee na dafa feebar te dafa bëgg nga ñëw seet si ko.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Xoolal yonent bi bàyyi ba julli timis ba pare sol dàllam dem na day seeti Abu Jahlin.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Yonent bi ci mbaaxam dox di dem di dox di dem ba jub kër Abu Jahlin.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Yonent bi di dox di dox ba jub pax mi.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Yàlla yebal Jibril alayhi salaatu wasalaam ne Jibril waxal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ko tànk droitam bu fekk si tànk si gauche bi mën na dugg ci pax mi, te boo ci duggee catastrophe mën na ko ci fekk.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Yonent bi di dox di dox ba jub pax mi wàññee, Yàlla yebal Jibril, Jibril wax ko loolu, Sayyidina Muhammad wàññeeku.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Yonent bi wàññeeku dem ñibbi.
لقد ساد من يأتي borom liwaa'ul hamdi.
Xoolal Abu Jahl ni ngi toog di xaar di déglu yuuxoo wi pour yonent bi dugg ci pax mi, duggul ci pax mi. Abu Jahl sonn lool, déggul benn yuuxu.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Mu yebal mbooloo na leen dem leen xoolal ma sang bi ndax daa dugg ci pax mi.
لقد ساد من يأتي njol Makka yaa leen gën.
Waaye xoolal li ci gën a neex mooy mbooloo ma dem fekkun fa yonent bi taxaw ci pax mi du yurndu di xool ndax yonent bi daf cee dugg fan taxaw mabbu ñu dugg ca biir ñoom.
لقد ساد من يأتي ku sopp Rasulillahi defal ni ñu màggal Seydina
Ay waay Abu Jahl yónni beneen mbooloo, mbooloo mooma ñëw taxaw di xool ci pax mi lu ci xew far foofa mabbu ñu duggaat ci biir.
لقد ساد من يأتي Mamadou Lamine yaa leen gën.
Ñooñu yàgg ñëwuñu. Abu Jahlin sol dàllam na dem, day dem xool lu xew ca pax ma.
Laqad saada man yaati jël makkaali.
Abu Jahlin ñëw taxaw di xool, di waral di xool lu tax gaa yi daanu fa mu taxaw màbb mu da mu dugg ca biir pax moom it.
Laqad saada man yaati jël makkaali.
Xoolal, kilifa kenn du ko rey, dañu koy roy ci mbaax.
Laqad saada man yaati jël makkaali.
Moo tax dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu koy firndeel mooy nga roy ko ci jukkoom.
Laqad saada man yaati Mamadu Lamin yaa leen gën.
Xam nga ñun lu ñu xam, ku la yéene lu bon nga yéene ko lu bon, loolu la ñu xam.
Laqad saada man yaati Mamadu Lamin yaa leen gën.
Waaye Alaaji Demba Meng, Seydina Muhammad nee na lu ñaaw du payam, lu ñaaw lu rafet mooy payam.
Laqad saada man yaati jël makkaali.
Abu Jahlin lu doon yéeneem mooy toroxal yonent bi, dugg ko ci pax mi, mu jaare fa faatu, ñi suul ko, waaye yéen a jë këpp ci kawam.
Laqad saada man yaati jël makkaali.
Ci mbaaxam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jóg, ñu ne ko pax mi nga xoon gasoon seen buntu kër, ñoom ñëpp pax ma daa mujjee màbb, ñoom ñëpp nga ca biir.
Laqad saada man yaati jël makkaali.
Yonent bee dem ba ci buntu pax mi taxaw fa mu taxaw, te bu leen fàtte na fu mu taxaw lu mu nooy nooy day dëgër, moom bàyyi Fatima.
Laqad saada man yaati jël makkaali.
Mu ñëw taxaw, mu mel ne gadro la taxaw moom yonent bi.
Laqad saada man yaati Mamadu Lamin yaa leen
Mu jël loxoom bu tedd ba yor leen ko, ñiy génn kenn par kenn.
Laqad saada man yaati jël makkaali.
Moo tax Seydil Hadji Malick nee na bépp jikko ju baax ñu koy nawee nit ci Seydina Muhammad la ndar kepp.
Laqad saada man yaati Mustafa yaa leen
Ñu ne ko maami Demba Bona Sow bindal, mu ne min kulli wasfin hamidin hada amalatin akin rajawul baraya yawma muzdahami.
Mamadou Lamine budul woon ak moom Yàlla du amal jaam. Budul woon ak moom Yàlla du amal jaam.
Budul woon ak moom
Mamadu Medina billaay budul woon ak moom
Yàlla du amal jaam.
Loxo ca kaw arwa Umaymatu
Bay daana bi am nay bàjjen.
Ayaaru sang baaga Madina.
Ne budul woon ak moom
Wax leen budul woon ak Musaa Yàlla du amal jaam. Mamadu Abdallah Aminata bintu waa bay yaaya ayaaru sang baaga Madina.
Rey na la budul woon ak moom.
Tey budul woon ak Mamadu Lamin billaay budul woon ak Musaa Yàlla du amal. Yéen ni gërëm naa la sa baay.
Maodo Malick gërëm
naa la borom bi ma
Xalifa yaa leen gërëm naa
Ana ñi sopp Sëriñ Babacar
yaa leen gërëm naa la sa
Maam Demba bu baay ma
Malick gërëm naa lay borom tibi makuna.
Xalifa Mbay bëgg leen mbay kañi leen mbay yaakaar leen mbay jox leen mbay seen xol yi.
Wajaay Xalifa
Mbay borom minti bi ma
Maam Xalifa yaa leen gërëm naa la.
Ana ñi sopp Sëriñ Babacar
Yaa leen gërëm naa la
sa baay ma
Malick gërëm naa lay borom tibi makuna.
Mbokki faali bëgg leen mbay gëm leen mbay yaakaar leen billaay mbay lanu gëm.
Abina yéen a bëgg
Ñun mbay lanu gëm.
Abina
Mbay lanu gëm.
Abina yéen a
Mbay lanu gëm.
Yéen a bëgg
Billaay mbay lanu gëm.
Yéen a bëgg
Wax leen mbay lanu gëm.
Bu kenn yëngu.
Mbay lanu gëm.
Mbay ba kenn
Wax leen mbay lanu am.
Naan dawal bu ko Yaay borom Tiwaawan.
Billaay mbay lanu gëm. Mbay lanu xam.
Ay yow di xal.
Mbay lanu gëm.
Ak leen ko mbay.
Mbay lanu am.
Abakar ko sangu ma.
Billaay mbay lanu gëm.
Yaay borom Tiwaawan.
Si Mbay la.
Serigne Babacar.
Mbay Si Mbay
la. Màggal Xalifa.
Mbay Si Mbay la.
Serigne Babacar.
Mbay Si Mbay la.
Màggal Xalifa.
Mbay Si Mbay la.
Mbay borom bu nekkaay, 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 borom sakara musula fecci musula mooy borom musula dog ak ngoon nee leen nii ci xalifa, def leen nii ci góor maam Demba bu naa bëgg mbay, def leen nii ci góor Sëñ Demba Mbengue bëgg mbay, def leen nii ci góor Xalifa dem moo bëgg mbay, nee leen nii ci xalifa, Alaaji Saane bëgg mbay, def leen nii ci góor Sosiya bëgg mbay, jigéen ñee bëgg mbay, nee leen nii ci xalifa.
Yàlla mbay si wala mbay si mbay si mbay si
Dañu bëgg a jox kàddu gi nag.
Jërëjëf Serigne Babacar Sarr Al Khalifa, ñu ngi koy béggewaat di ko ziar lu bëri, suñu caméraman bu baax bi.
Xaja Ndey Xaar daaneel na tudd ñëpp, soxna Ramatulaay Diouf.
Babacar, ñu ngi toog ak nag suñu yaay ju baax, tabaarakallaahu, dañ koy bàyyi mu présenté wu.
Tabarakallahu, di nuyu sama soxna yi, tabarakallahu,
Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
di soxna Aminata ak soxna Fatima.
Yow la kan?
Man la Adja Mimi Fall, présidente daayira Muxtafina Billahi bu Saly Aérodrome.
Yal na Yàlla boole tàppe xol yi, ñu gën a jubóog ñun ñëpp ci barke yonent bi.
Mu ngi noonu, présidente daayira Mutafina billahi Mutahabina fillahi bu Saly Aérodrome.
Di nuyu soxna Mariama Maroon bu baax, bàyyiwuñu kenn.
Ñu ngi fi tey ci bis bu tedd bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Soxna Awa Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Kontaan naa lool sëñ bi. Maa ngi gërëm bépp mbooloo bu fi teew, maa ngi lay gërëm.
Dañu kontaan lool, mënuñu fi waxee ndax ñaari place kenn mënu fa wax lu mu xam.
Di gërëm góor ñi, jigéen ñi, sama président Sané, Ousmane Sané.
Foo tiitee lool ak foo kontaanee lool.
Maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant.
Soo kontaanee di nga wax lu ëpp, soo tiitee wax loo xamul.
Di sant Ngañ Sàmb ndax nag maa ngi ñu àndee du tey.
Ñaari place yooyu wax ca loo
Dëgg la.
Yàgg nañoo ànd ci Mbuur.
xam day jafe lool. Waaye sant naa, gërëm naa.
Yàlla def ma am daayira, mu nekk woykat bi te musul tardé sama daayira.
Su ma limee rek juum, ndax ku jàpp ay cëram di ko lim rek nga saaga sa bopp.
Dëgg la.
Maa ngi koy sant di sant waa Saly Aérodrome yëpp, jigéen ñi, ndax bi ma ñëwee tàllal leen loxo ñoom ñëpp dañoo ànd ak man.
Ma ne ku jàpp ay cëram di lim par benn par benn bu yàgg nga saaga sa bopp.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Moo tax ñu bañ a lim, waaye gis nañu ñëpp, sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp.
Di ñaan Yàlla ñu yokk bu baax, di so gërëm waa daayira sopp nabi bi fi jóge léegi yëpp,
Ñun mënuñu leen fay, yal na Yàlla
Dëgg la.
ñu ngi fii ci Saly Aérodrome.
fay leen.
Maa ngi leen di gërëm yéen ñii nag yore rajo bi,
Yàlla rek moo leen mën a fay. Seen
Ndeysaan, dëgg la.
maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant.
taxawaay yi rafet na. Li ma leen di ñaax, ngeen gën a
Yal na ma la Yàlla fayal leen,
Amin, amin,
góorgóorlu mooy ngeen ànd
jazakalaahu xayran,
amin, incha allah.
nekk benn.
jazakalaahu xayran.
Jërëjëf yow itam suñu yaay booy, Yàlla Yàlla fay la yiw ci
Li ma bëgg mooy même bu yére yi
Allahumma amin,
daraja yonent bi alayhi salaatu
bokkul, colin yi bokkul,
allahumma amin,
wasalaam, ba Yàlla oyofal yéen bi
jikko yi ak xol yi na ànd.
amin yaa rabbi,
ñi nga jiite yëpp, tabaarakallaahu.
Suñu ko defee, suñu gox bi dana gën ci gox yi.
Serigne Babacar Sarr, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Yal na Yàlla fay ko
jërëjëf.
Suuf su barkeel la ñu ne
yiw ci barke yonent bi alayhi
Allahumma amin,
bàkkuwuñu de.
salaatu wasalaam.
allahumma amin.
Ci soxna yi nga xam ne teew nañ ci bis bi, tabaarakallaahu, kenn ku baax lañ ci toogal, dañ koy bàyyi mu présenté wu, wax ñu moom mooy kan, tabaarakallaahu, ñu soog a dugg ci laaj yi.
Tabarakallahu, yàlla Yàlla defal ñu tawfiq. Ñu ngi nuyu alhaji. Tabarakallahu, say ba der yàlla nañ am ci barke yonent bi. Su ko defee haaji ngañ foofu daal la yemagum.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Sant naa leen, gërëm naa leen.
Waaw, maa ngi leen di fay sëñ bi.
Maa ngi sant waa télé
Yow la kan?
Man la Ndeye Xaar, présidente réseau des femmes fii si Saly Aérodrome.
bi, directeur beeg ba ci suuf ñëpp. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam, seen télé bi yëkkatiku te mu foor lool ba ñëpp yëg ko, ñëpp xam télé bi, mu gën a siiw ci télé yëpp.
Waaw, kon mu ngi noonu, soxna Ndeye Xaar, présidente des femmes bu réseau bu Saly Aérodrome. Tey yaa ngi ci bis bi nga xamante ni mooy daayira bi nga xam ni am na fii ci Saly Aérodrome, spécial
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf. Kon ñu baal ñu, ñoom ñi dañuy jël ñe la rek ñu continuer.
daayira la nag, wax dëgg Yàlla. Ban yëg-yëg nga ci am?
Waaye buñ paree ñi ñu war a jël ñëpp dinañ leen jël.
Xol bu sedd guy, ndax bañ koy sos presque juróomi nit lañ woon, ñun ñii ñoo ko sos.
Loolu ma Pape wax léegi. Dañuy déglu Alaaji Ousmane Sané. Bii di ñëw nag daayira bi soxna Ndeye Xaar, incha allahu rabbi, moom lañ ko jox, moo ko ay incha allahu rabbi.
Ah, mu dem tey ba mu am yokkute boo xam ne ak yëg-yëg boo xam ne loolu suñu yokkute la si Saly Aérodrome, ndax daayira Seydina Mohamed
Kon ñun ñëpp ñu ànd déglu président daayira bi Alaaji Ousmane Sané.
Sallallahu alayhi wa sallam.
amuñu ko dul Seydina Mohamed, ñuy roy si moom nag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu am suñuy kilifa yu baax, muy Alaaji Sané, suñ présidente Mimi Fall, mu am nag ñu topp si gannaawam, muy ñoom madame Bopp, ñoom Khady Sarr, Awa Diop, Awa Ba, ñoom Binta, ñoom ñëpp ñu ngi si daayira bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير.
Ñoom it seetaanuñu leen ak ñoom Kodog, ñoom Faama.
السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات
Muy daayira boo xam ne wax dëgg fa neex Yàlla dañuy ñaan yokkute, ñu di ko dégg nag mu kawe si yeneen daayira yi, parce que dañuy dem Tiwaawoon chaque année.
والزاهرين والزاهرات. Di commencé nuyoo
Bañ ko sosee léegi 2 at la am, mais bañ ko njëkkee sos muy daaw jéeg dem nañ Tiwaawoon, ren ñu dem Tiwaawoon.
suñu papa, suñu chef de quartier mu nga xam ne moo tudd
Kon ñi ñaan Yàlla ñuy ñaan suñ daayira bii nekk daayira bu kawe kawe kawe, ñu koy dégg fu ne.
Abdou Ngom. Gannaaw suñ ko nuyoo rek nuyu nañ ñëpp
Waaw.
Amiin, incha allah.
parce que moo ñu njaboot.
Mais gis nañ ni Serigne Ngagne Samb aussi moom mooy jàng daayira bi.
Di nuyu
Tey buñ fi ñëwee grâce à moom la, tabarakallahu, seen diggante ak
sama daayira bi,
Ngañ moom dañ koy nuyu
daayira Mutahabina Fillahi ak daayira Soppe Nabi.
ak groupe am, ndax bu taxawee tey Yàlla ak moom, ndax xam nga wéy dafa métti, te ngañ ba mu fiy ñëw ay ñaari nit ñetti nit,
dëgg la.
Di nuyu sama président mu nga xam ne
te xàddiwut benn yoon, ndax nit mun ngay dem nga ne man daayira laa jëm, Heure boo ñëwee fekk fa ñetti nit nga ne ah découragé, mais ngañ découragé wut si ñun benn yoon, parce que boo waxee mu ne jàpp leen, buñ ñu boo gis si benn lay commencé, ñu commencé si benn dem si ñaar dem si ñett, ba léegi ñu ngi dem si 20.
Moo sooke lii yëpp. Su ma ne moo sooke lii yëpp parce que daayira bi mun naa wax si ma mën a sokkee ko woon mooy Adja Mi Fall soppe nabi.
Te loolu yëpp moom moo ñu may doole. Suñ yegsee fii tey moom ngañ moo ñu may fit ak Serigne Ndiaye kii
Su ma ko nuyoo, nuyu naa sama daayira yëpp ñi nga xam ne ñu ngi fii,
Aman Ndiaye Sine, moom moo ñuy firil dañu delloowaat si Yàlla ak ñim àndal ñoom Maam Mor Diop.
Xadisatu Sarr, Aysa Si,
Kon ñun ngañ amuñu fayam, di ko ñaanal ndax tett gim ñu tett fii nii dugal ñu si lii.
suñu jigéen tamit madame Bopp day xaar Awa Si, ñoom Awa Diop
Kon amuñu gërëmam moom Ngañ Samb. Dañuy ñaan Yàlla baatam bi yal na wér,
Amiin incha allah.
ak soxna yi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo topp sama gannaaw imam, sama ñaari soxna yi ñu ngi ni toog fii
yal na Ngañ Samb baatam bi wér, ñu koy dégg fu kawe kawe kawe, di ko dégg le monde entier, muy dem ba Europe di fa jàng. Loolu la ñuy ñaan ngañ,
Amiin, amiin incha
di jaamu Yàlla.
ndax moo ñu tette de, moo ñu may fit. Ngeen ñaanal ñu suñ daayira bi dem si kanam.
Wujju nag ñu ne
amiin, amiin,
Waaw.
du leneen, jaamu Yàlla la.
amiin incha allah. Yal na Yàlla def daayira bi jëm ci kanam ba kawe lool incha
Amin amin amin
Kon
allah ci daraja yonent bi alayhi
amin amin
di nuyu ñi nga xam ne itam
salaatu wasalaam. Serigne Babacar Sarr gis ngi noonu sol na tabarakallah, àndandoo ak soxna yi dem sañse rafet yi, jaune noir yi tabarakallah.
daayira bi su demee ba taxaw bi egg fii, Alaaji Ngañ mi ak ustaasam Omar
Jaune noir nag buñ ko mosaanoo xel yëpp day dem ci taxi yi, waaye nag tey moom xam naa ni sama yaay yeeg sama jigéen yi baax yi moom lañ sañse ñëw wuy si imam, wuy si Serigne Ngagne Samb.
ak équipe ñi mu àndal ñoo jàpp nañ ci daayira bi parce que seen daayira la, toujours ma wax leen. Kon
Leen ñaan yaan Yàlla barkeel leen, suturaal leen, waaye
amin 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 amin
di nuyu
tamit yokk leen dëgëral ci daraja yi ki tax ñoom ñu ñëw ak
amin amin.
quartier bi yëpp, notable yi dañ koy xaw a gàttal tuuti parce que am na ñi bëgg a wax ñu ngi fii si biir, ñi nga xam ñoom ëpp xam-xam fuuf, ëpp ma daraja, mais nag mënut a ñàkk
ki ñu bëgg te mooy Rasulullah salaatu wasalaam. Babacar Sarr Al Khalifa, ba tey ñu ngi fii ci émission tant yi ci Saly Aérodrome. Ñu ngi toog ak kilifa gu mag, dañ koy bàyyi mu présenté wu, wax ko mbokk téléspectateur ATV moom mooy kan. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay nuyoo.
ñu jox ko micro bi, mais ñoom tamit
Tur bi naan la?
Cheikh Tidiane Leye.
suñu waxee toujours damay ne
Cheikh Tidiane Lay
Waaw,
doy na,
di lan?
muxaddam Leye.
mais nag mënut a ñàkk, aada la rek bu nga xam ne dañ ko fekk fii rek taranga la.
Muxaddam Lay, mu ngi wax muxaddam la ci kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Lan mooy waral teewaay bi?
Kon ñu nangu te imam tamit mu ne kontaan na lool, am na fu mu tàmbali mais amul fu mu yem.
Waaw, li waral teewaay bi mooy Serigne Ngagne Samb day sunu xarit, di sunu wëllëre, nga xam ni moom lépp rek ci lu mu nekk rek ñëpp ci sawar.
Mu ne Yàlla mu nga moo Yàlla moo am seen pay, Yàlla na Yàlla
Dëgg la.
Dëgg Yàlla mu nekk kenn ci man di sama xarit.
fay, Yàlla mu nga moo fay, Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla sutura, Yàlla na Yàlla dundal, Yàlla na Yàlla wéral.
Dëgg Yàlla looloo waral jotaay bi. Xam naa ñu lay dégluwaat ba ci kanam.
Mu ne lii lu rëy la si moom, dafa rëy si moom, mënoon na wax lu ëpp lii, mais dafa gàttal rek, jox ñu kaddu tuuti rek ñu sànni si biir.
Mu ngi noonu nga jóge ba Mbour ñëw nga sa xarit Serigne Ngagne Samb ci li nga xamante ni mooy daayira bi, tabaarakallahu, wala itam li nga xamante ni mooy programme bi.
Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ku fi indi jàngoro,
Waaye ban yëg-yëg nga am ci teewaay bi? Ban yëg-yëg nga am ci teewaay bi?
Waaw, yëg-yëg biñ ci am mooy lépp Yàlla la, Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
feebar, soxla, lépp Yàlla ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu nga xam ne ëllëg.
D'abord ñu ngi lay nuyu sax Pape Samb, li muy def nii mu mën ko trop.
Sànq suñu yaay ji wax na fi soxna yi def leen seen jëkkër ak julli,
Yàlla def muy mu ànd ak ndimbalu Yàlla, nga xam ne rek ñoo ngi war a ànd le 17 Dakar gii ak
17.
def leen seen jëkkër ak julli, def leen seen jëkkër ak julli.
le 18 war fa am 2 jours. Dëgg Yàlla xanaa ñu yokk di ko ñaanal rek. Dëgg Yàlla, waaye nag ñoo ngi kontaan ndax wax dëgg Yàlla Ngagne moom képp ku ko joxoñ rek ñun nga joxoñ.
Am na lu mu ëmb, wax bu gàtt la mais ëmb na lu bëri, am na la ëmb nag. Defal sa borom kër,
Wax dëgg Yàlla
Dëgg la, dëgg
man dama ne
kontaan nañ baax.
la. Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Cheikh Tidiane Lay di muxaddam, tabarakallah, ñoo gën a bég.
defal Yàlla ak yente bi ak sa borom kër ak julli bi.
Yal na Yàlla barkeel ci daraja
Lu
Amin amin.
yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
si des ñu la nga topp sëriñ bi. Yàlla
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Yàlla nañ ko dégg si àdduna, Yàlla nañ ko dégg si àdduna ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu bëggoon xam tur bi rek, nga présenté wu ci mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yëpp ñu ngi lay bàyyi xel.
Xam naa dañuy wax mais nañ ko gàttal ngañ.
Waaw, Khalifa Dieng la, dëkk Mbour, nekk un ancien militaire.
Kaddu yaa ngi nii nag.
Vraiment, c'est ça.
Su ñàkkasee nag ngeen xam ne du si man, lu rafet nag si Yàlla la.
Tabaarakallaahu, nga jóge ba Mbuur ñëw fii ci Saly Aérodrome ci bis bu tedd bi, tabaarakallaahu, lan moo waral teewaay bi?
Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Teewaay bi li ko waral, El Hadj Ngagne Samb nekk sunu xarit, nekk sunu frère, nekk nitu diine bu ñëpp ràññee ci biir Mbour. Loolu mën naa en grosso modo moo waral teewaay bi.
Nga teew fii nga xam ñu ngi fi tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di fi joobe mbooleem mag ñu baax ñi, maam Cheikh Seydi Hadji Malick, maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ban yëg-yëg nga ci am?
Di am mbégte bu rëy parce que ñun doomu jullit lañ. Yàlla def ñu tamit boole ñu ci tarixa Tijaan. Bon, ñu war a fépp fu nga xam ni mbooloo jullit dafa war a teew, xëy na mënuñu matale lépp, waaye lu ñu gënal fu diine sàjj rek ñun vraiment ñun ñu fekke ko suñu. Waaw, loolu daal la ñu fas yéene, waaw.
Mu ngi noonu kon di ko jaajëfal baax a baax sëñ Khalifa. Kàddu yi am na solo ci Serigne Ngagne Samb ak yëg-yëg bi nga xam ne am na ko ci bis bi. Yow itam di la ñaanal rek Yàlla nañ ko yàgg fekkee bis bi incha allah ci barke Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngoog Serigne Babacar Sarr Al Khalifa, sama caméraman bu baax bile, tabaarakallaahu, ñu ngi toog ak suñu benn yaay, dañ koy bàyyi rek mu daal di présenté wu Wax
Ñoom soppeek ñëpp
Bàyyiwuñu kenn.
ñu moom mooy kan. Sama yaay, ñu ngi lay nuyu.
Mention spéciale lañ leen defal, yal na ko Yàlla def,
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naan la?
signé ko ci aras ci barke yonent bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Ñoo ngi jéggul tamit, bu ñu sañoon ñëpp la ñuy introsé, ndax ku ne am na yéene wax, mais ñëpp tamit mënuñoo wax.
Maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. Sànq bu imaam neen maay jël parole, ma ne ko man nag aw ma habitude di wax si mbooloo ngir samay olof moo setul moo tax.
Waaye liñ naan kuñ ni gëmal mbir lii yaa ko moom, bu la doyul xamul lay doy.
Waa maa ngi ñibbi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. Imaam dafa di koo xam ne sama wëllëre la.
Indi nañ leen télé bi, gis nga bi dañoo jël ñi nga xamante ni rek ñu dañuy waxal, dañuy wax ci turu daayira bi, moo tax waaye buñ sañoon kenn par kenn ñu jox la nga wax, ndax ñëpp lañu am lanteen, ñëpp lañ seqal jàmm, ñëpp lañ seqal teraanga, ñëpp lañ ci sopp.
Wëllëre bi mooy lan? Si baatu laa ilaaha illallah moo tax mu nekk sama wëllëre. Jóge naa fi di dem ziyaar daaru waa ko moo xoreja muy bési àjjuma, mu bàyyi soxlaam yëpp ànd ak man ba foofu. Kon nag bu ootee rek dama ko war a uyu si. Maa ngi ziyaar ñëpp di sant ñëpp.
Waaye di beral nuyoo suma yaay ju tedd jii di yaay Aysata Diop,
Yal nañ ko teewee déwén di ko def ay ati ati at.
Amin, amin.
Waaw, jërëjëf.
soxna su tedd la, ku baax la, ku bëgg lu baax la, te di njabootu Cheikh Omar Fouti Tall borom Degemere.
Mu ngi noonu, yaa ngi fi toog ñu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu neex lool, tabarakallah. Yow ban yëg-yëg nga ci am?
Mooy borom Degembere alhamdulillah
Xanaa kontaan rek ngir yonent bi mooy lépp, mooy suñu roy, suñu royukaay, mooy suñu lépp, moo ñu dagal buum jaam yëpp.
way way Seex Omar Alfuuti Taal, ay borom Degemere kaw alhamdulillah ay wayal
Di sant rek, taasu si barkeem rek, barke laa ilaaha illallah.
Nee na xolam bi sedd na, waaye xam naa ni sama yaay nee na xolam bi sedd na, waaye xam naa ni si loolu
tukulóor yi ñu bëgg Omar Tall borom Degemere alhamdulillah way Seex Omar Alfuuti Taal.
baax a baax barkeel ci Babacar, tabarakallahu, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy suñu baay Imam Demba.
Insha allahu rabbi.
Tabarakallahu, Demba Sow, nga yëg ni nag tey bés bi tey
Bu la kay wax rek bu laal
tabarakallahu dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo, daal di nuyoo ak mbooloo mbokk téléspectateur yu ATV yëpp.
bàyyi bàyyi.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ok, ñu ngi leen di fay ATV, waa ATV.
Man na xanaa di leen sant, di leen gërëm, di sant aussi soxna yi, di leen ñaanal.
Dañoo bëggoon nag nga présenté wu, wax ñu yow yaay kan ak lan nga doon si gox.
Waaw, tabarakallahu, gannaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ñaanal Yàlla
Benn point rek jàpp naa ci imam wax na ko ne ñi ngi yaakaar ba tudd na ay tur.
télé bi Yàlla jëmal ko kanam te barkel ko.
Tey soxna day xaar soxna Mimi bokk soxna yi toujours dama ne part de responsabilité bi ñu am, bu ñu góorgóorloo lépp defaru.
Man maay Tafsir Mame Demba Bouna Sow, di imam ratib bu Saly Aérodrome. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Tey ñu ay daayira suñu mbokk mu baax mi Xaaji Ngañ Samb, tabarakallahu, ñëw may ñu tur bi ànd ak waa soppe na bi mutahabina fillah, tabarakallahu, ñoom ñëpp macha allah ñu am ci kontante lool.
Waaw, te yaakaar naa ni mbiru diine bi ak daayira bi, soxna yi la ñu gën a yaakaaree góorgóorloo lépp taxaw.
Ñu ngi leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura ak teraanga, Yàlla defal leen ko.
Waaw, kon dañ leen di wax rek
Seen diggante ak Serigne Ngagne Samb, buñ ci mënoon ñëwal tuuti rek, incha allah.
ñu yokk góorgóorlu, yokk jàppoo.
Ngañ Samb, sama diggante ak moom dafa nekkatul ñaari nit, maanaam benn jëmm lañu.
Boo leen ko defee, meññeef bi mooy seen jaboot, kon jaboot yi noonu la ñuy jàppoo.
Ndax arab yi dañ ne alxulubu tataraa, maanaam xol yi dañuy gisee.
Loolu rek am solo. Man nag sëñ Ngagne, yéen lépp yéen la.
Ngañ sama xarit la, sama soppe la, sama wëllëre la, mu fonk ma lool, teg ma fu kawe.
Yal na Yàlla fay, parce que tey li ngeen ñi xommat nii ak li ngeen ñi tàggatal nii ci daayira bi, Yàlla rek moo mën a fay, moo am fay.
Moom nit ki la mu am rek lay maye. Mbaax gi mu am ak wàccee boppam bi mu wàccee boppam ak fonk bi mu fonk doomu aadama ak ni mu bëggee lu baax te bëggee ko Seyduna Muhammad, bokk ay kër waa këram, moo tax mu mel nii.
Yàlla na leen parce que vraiment
Sama xarit la, sama wëllëre la.
fay baax lépp loolu
Moo tax bi ñu sosee daayira bi, nee naa ko daayira bi yaa koy yor, yaa ma fay toogal, ndax doy nga ma ci biir ak ci biti, incha allah.
nañ leen di bàyyi xel ci liñ fi yokk rek daanaka sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp ñu fi teew.
Dëgg la, nga woote comme li olof di wax, mën nga luyee bâche, luyee lépp, waaye doomu aadama yi kenn mën leen luyee, waaye nit mën na ñëw teew, waaye nit yu am valeur teewal si la.
Ñaan ci wàllu Yàlla, Yàlla na Yàlla fay jaay Cheikh na
Tabarakallahu, loolu ba yëg nga ci am?
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla nangu lépp rek, incha allahu rabbi.
Dañ ciy sant Yàlla de suñu mbaax, nit ñee baax rek.
Ñu may ñu tuut rek, imam bu àggalee yaakaar naa ni ñaar ñooy des rek, ñaari kaddu ñu daal di ñaan yëkkati jotaay bi incha allahu rabbi, ndax jotaay bi xaw naa yàgg.
Xam nga waxuñu ko, bu amee xew dañu luye ay baas, luye ay rajo, waaye jëmm kenn du ko luye. Li fi nekk rek mooy boo nekkee nit ñi, fexeel di def lu baax, di ko wax, di ko dox.
Waaye di profité rek tamit di leen sant si teewaay bi ak taxawaay yi, te kenn yàkkamtiwul, ndax it nit ki moom noo mel ci moom rek xam na ko, boo soppantelee ay mbiram wala say mbir xam na ko, waaye boo respecté ay mbiram it xam na ko.
Yéene ñëpp jàmm. Man yéene naa ñëpp jàmm, ndax toox naa fi ci leeratul xadar ne maa ngi ñaan Yàlla su fekkee gox bi ñëpp a war a am, mais kenn bu fi ñàkkee rek man Yàlla naa ñàkkee te ñëpp am. Su fekkee ñëpp dañu war a wér, mais kenn bu feebaree ñëpp wér, man Yàlla naa feebar, ngeen ñaanal ma ko ci leeratul xadar boobu.
Waaye waa Saly Aérodrome ñu bëgg Seyduna Muhammad la moom. Kon bu ko defee ñu ngi ñaan Yàlla bu mu doon sunu mujj daje.
Su fekkee ñëpp a war a gudd fan, mais bu nekkee bu kenn gudd gàttee fan ñëpp gudd fan, man ma gàtt fan kenn gudd fan.
Ñu ngi waaj loo xamante ni incha allahu rabbi muy grand théâtre, waxtaan nañ ci kilifa ba am ci ndigal ci mois de avril bi.
Kon yéene naa koñ bi jàmm. Xam naa loolu moo tax seen xol yi wëlbatiku, ñoom itam ñu yéene ma loolu.
Boobaa dinañ fexe monsieur le maire mii nu mënee amee kaar bu ñëw fii, ñun waa Saly Azur ñu àndandoo ñeen
Mi ngi noonu suñu bàyyi Demba, loolu la Yàlla barkeel
Incha allah,
ñëpp ñu dem foofu rek woy Seyduna
ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad incha allahu rabbi.
Doon am kàddu gu mujj, lan lay
Bu ko defee rek
Waaye xanaa di ñaanal Ngañ Samb, di ñaanal daayira bi, di ñaanal ATV seen bi télé bi, yal na Yàlla barkeel ko, mu dem ba gën a siiw ci télé yi,
Haaji Mama jugal taxaw ne tagg yonent bi en attendant imam àggale. Mamor jug leen.
amin,
yëkkati ko ba ñëpp yëg ko, ba ñëpp dégg ko.
Umma awfin wasana samayang loxo yi ci kaw samayang loxo yi ci kaw samayang
Pape Samb, ñu ngi lay nuyu, di nuyu directeur bi, di nuyu mbokk yëpp. Télé bi sama télé la, maa ngi ci biir. Lu ngeen di defati ak lu ngeen di wooteeti maa ngi fi, te bëgg naa ngi Balaa ngeen dem ngeen filmer sama jumaa ji, benn ajuma ngeen ñëw fi jël ñu jumaa ji incha allah.
Jërëjëf Baye, kontaan nañ, yàlla yàggal la fi yàggal
Amiin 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 amiin.
Mu ngi noonu Babacar, ñu ngi toog ak kilifa bu mag tabaarkallaahu, dañ koy bàyyi mu nuyoo présenté wu ci mbokk téléspectateur bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ok, asalaamaaleykum, maa leen di nuyu bu baax yéen ñëpp. Man la Omar Ndiaye Sine, ñu gën ma xam ci Oustaz Omar Ndiaye Sine. Di la nuyu bu baax yow Pape Samb, yow moo toogal tabaarakallah Pape Samb mu rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Suñ ko waxee rek ko dégg xam ko. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di ziar bu baax, di ñaan télé bi Yàlla na Yàlla barkeel ko ci
Jërë ngeen jëf, loolu yëpp ci la ngeen may ñu tuuti rek,
Amin amin.
barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ngeen may ñu tuuti benn kàddoo des. Xanaa nag di ngeen ma xaar ma wax samay kàddu yu mujj, ñi doog a dem ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi noonu Sëriñ Oustaz Omar Ndiaye Sine, suñu xarit. Lan moo waral teewaay bi fii?
Buñ demee rek bàyyi Ousmane dong ñu may introsé ko.
Waa tabaarakallah, fii daayira la rek, yéen seen mbaax rek ngeen fi ñëwee couvrir daayira bi.
Ñee maa leen wax ñu jiitu ndax oto bi mën a dellusiwaat, ñee maa leen wax ñu dem jiitu ndax oto bi mën a ñëwaat jël ñu.
Tabaarakallah, daayira la ñuy tàgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngañ sàmm tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ko defee
Bu daane la jox ma ma way ma waxtaan Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak diina ji l'islam bi tabaarakallah.
Imaam Demba daf ma dee lu am solo, nee na ma ngañ
Mu ngi noonu, lii doon lu amam solo, ngeen jóge ba mu ñëw jëmmal si lu mel ni fii nga xamante ne mooy Saly Aérodrome, ñëpp wuyu si leen, ban yëg-yëg ngeen ci am?
aw ma fudul Saly Aérodrome, ma soñoon lu baax lu ne fi lay am, lu ma am ci lu baax yi fi laa ko bëgg.
Waa tabaarakallah, ba nu ñëwee ñu ngi fekk fii rek imam Demba Bono Sow, tabaarakallah, ak Alaaji Usmaan Sané ak sëñ Laat, tabaarakallahu, ñëw fi ànd ak ñoom rek, tabaarakallahu, bokk ak ñoom diine ji.
Nga waxal ma mbooloo jàppalu ma kenn dara, bal na ñëpp ak du ma ñëpp ñëpp balaa sama rangoñ xaw naa rot. Mun ma ngañ
Loolu mooy taxawaay bi rek incha allah.
tey sama xol sedd na guy
Léegi sa diggante ak Serigne Ngagne Samb.
Waaw, ngañ sàmm sama diggante moom tabaarakallah sori na lool, ndax lépp Yàlla la.
bi ma gisee waa koñ bi ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw, mënoon nañ ma jox daayira bi ñaari yoon ñett.
Waaw tabaarakallah, Yàlla moo ñu boole, Yàlla lañ koy dénk incha allah.
Mais ci jiital président bi Alhaji Ousmane Sané, monsieur le maire Alhaji Lam Si, waaye nag président de Soxna Ngémi Fall ak jigéen ñi
Mu ngi noonu, boo doon am kàddu yu mujj ci li nga xamante ni mooy laaj yeeg tontu yeeg yu mel noonu, lan lay doon?
Waaw, kaddu yi mujj yi moom comme kaddu yi njëkk yi rek mooy sant Yàlla.
daayira bi yëpp, nee na rawatina sama yaay ju tedd ji daal di ñëw.
Waaw, ñun suñ kaddu yu njëkk sant Yàlla, suñ kaddu yi mujj sant Yàlla, alhamdulilah.
Mu ni ma ngañ li ma gën a neex mooy samay soxna, maa ngi leen di nuyu, muy soxna Aminata Sow ak soxna
Waaye li ñuy wax rek mooy tabaarakallah, ndaw ñi gën a góorgóorlu tabaarakallah ci wàllu Yàlla, gën a góorgóorlu ci bëgg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fatmata Gindo.
waaye gën a góorgóorlu gën a jàng seen diine tabaarakallah.
Imaam wax na dëgg de, bu dee nag imaam yee defar mariage wax na dëgg nag,
Ndaw ñu si bëri ña ngi koy caaxaane, te diine boo ko jàngul doo ko mën a pratiquer tabaarakallah.
Dëgg la.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax.
parce que nag ñu wax sant ñëpp tudd ñëpp ba dem, soxna yi ne ko lu dox nuyu, mos nañ ma ko sama conférence, may nuyu rek di dem ba ñibbi ngeen mu lu dox nuyu wooñu, ma am problème, man leen
Waaw, waaye jël sa doom tabaarakallah soo yoon nekku ci, jàngaloo ko dara, bés jot mu bëgg a taxawee diine boobaay day am problème rek. Waaw, yal na Yàlla jàppale ba ñu mën a jàppale ndaw ñi ci barke
Amin.
baal leen ma ak.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ousmane nee na imaam nee na mi ngi gërëm ay soxnaam, rawatina ni ñu àndee ñoom ñaar ci kër gi,
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi noonu, kon ndaw ñi yéen a ngi koy déglu, ñun sax laay wax, ñun ndaw ñi ñu ngi dégg li mu wax tabaarkallah, Yàlla Yàlla dogal ñu
Waaw,
bokk ndey ak baay, xëccoo wuñu dara, xuloo wuñu, xeexuñu, di ko dimbali,
dégg ko te topp ko ci daraja yonent bi. Am nañ mbégte bu yaatu yaatu. Oustaz, yow itam
dëgg la,
jàppale ko, suturaal.
Yàlla na Yàlla barkeel yokk.
jërëjëf aj Pap, ñun ñoo gën a bëgg, ñun ñoo gën a bëgg wax dëgg Yàlla.
Loolu nag moo am solo.
Yal na Yàlla fay leen yéen
Kon soxna yi seen borom kër sant
Amin
télé bi fi ngeen bëgg mu yegg fa, yal na ko fa Yàlla yeggale.
na leen, ñaanal na leen Yàlla bu baax a baax a baax
amin amin.
Waaw, ndax njëlbeen moom mën na métti, mais ci kanam mën na baax incha allah.
baax. Imaam daal jàpp naa ne tey xolam sedd na guy, te lii nag mérito na ko.
Incha allah.
Ndax l'islam bi tey koo gis mu ne l'islam l'islam, te bu njëkk amul woon, léegi la am rek, ndax njëlbeen nga métti woon na.
Nee na toog na fi benn laylatul xadar boobu ñu bëree gi toog,
Ba daal islaamu qariban wa sa yahudu qariban, boobaa fa tuubaa lil quraba.
mu ni moo ngi ñaan Yàlla
Yal na Yàlla nangul leen, nangul ñu.
Amin.
te ngeen ñaan le ma ko,
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ngi noonu Oustaz Omar Ndiaye Sine, borom xam-xam bu mag fii ci diwaanu Mbour, macha allah, yal na Yàlla yokk xam-xam bi,
te ngeen ñaanal ma Yàlla, Yàlla nangu la may ñaan. Bu fekkee gox bi
Amin amin
yaatal gën a leeral lépp rek ci
ñépp war na noo am,
amin
daraja
waaye kenn bu ñàkkee rek
amin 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 amin
Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
ñépp am.
amin amin.
Mu ngi noonu li tubaab di wax naan l'émission tire à sa fin, maanaam ñu nga ca cëppaandaw la.
Loolu leer na Adja Ndeye Xaar mu baax me laat si moo seede loolu, waaye metti woon na
Waaye nag ki ñu fi dajale ñu ñëpp muy suñu xarit di suñu soppe di Serigne Ngagne Samb bu Seydou, moom lañ toogal, dañ koy bàyyi mu nuyoo daal di wax nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi.
daanaka ñi fi doon yëngatu ñoom ñaar la ak ñun.
Serigne Ngagne, ñu ngi lay nuyu.
Nee na fa tabaarakallaahu mu metti lool, ñu dégg lu ne xeer yu ndaw yi
Asalaamaaleykum Haji Pape, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mu ngi noonu, tey ñu jël daayira bu ni ñëw defee ko ci Saly Aérodrome, waaye ñu defaale fi tournage émission tant yi ak sama nabiya tabarakallah.
yu sew yi di daar rek, waaye ñu muñ rek. Tabaarakallaahu gis nga boo jëmbatee garab sa digg kër,
Ban yëg-yëg nga ci am, Ngagne?
Waaw, yëg-yëg bi ma ci am mooy samay soppe rek a fi nekk.
boo tiflee ca garab ga nga koy sotti ndoxu raxasuma ca garab ga la, waaye bu màggee
Xam nga nit bu lay lu rëy di seet si, lu mel ne ATV, di leen nuyu au passage, di leen ñaanal Yàlla seen télé bi Yàlla gën koo yaatal yokku ko.
Amin.
ba am ker ku fa tifli wala nga tuur fa mbalit ñu daal di la sikk nag.
Haji Pape, yow ñu ngi lay ñaanal Yàlla ku bëgg Seydina Muhammad nga yàgg Serigne Babacar ak ñi ngeen àndal ñëpp. Booy dem fenn da ngay dem ci say soppe, mais yëg naa ni fii samay soppe fi nekk, ay soppe Seydina Muhammad ñoo fi nekk.
Dëgg la, ndaxte ñu war a xam ni nag
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daayira bi mi ngi tudd daayira Mustahabina Fillahi, may ànd ak ñoom chaque mardi.
garab goo gis ay santak fa garab gu am njariñ la, waaye garab guñ dul jariñoo kenn du fa sànni
Ngeen ñëw ci émission bi, ñu ñëw defee ko fii, ñoom ñëpp ñëw ànd wéttali ma, yamuñu ca. Waaye Seydina Muhammad Waa Haji Papa, samay soppe vraiment dañ ma sopp rek ngir yonent bi.
Di soxna nag Aysatu Jóob, mu koy xoole nag yaayam.
Xam naa ne yonent bi moo tax ñu sopp ma, moo tax
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na yaayam soxna Fatimata Jallo moom de dëddu na, waaye soxna si moom la teg bët, mu jàppe nag mooy soxna Fatima.
bu ma leen dee woyal yonent bi du ma ci am sago. Léeg-léeg ñu ne ma booy woy da ngay gëmmu, ma ne waaw, man bu may woy yonent bi dootuma xool, du ma gisati dara. Léeg-léeg sax boo may jox du ma ko gis, bu ma pare laay xam ne jox nañ ma dara. Ndax di calculer wala soppee ak it cofeel gi ma am ci Seyduna Muhammad.
Dem nag mu wóor ci moom nag muy dëggam it,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léeg-léeg ma woy ba mu yàgg ni du ma woy ku dul rasulillahi,
te mu dëggal ko itam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna yëpp ay jigéenam la, ay xaritam la, ay wóllëreem la.
waaye noonu laa ko gëmee, noonu tamit laa koy dundee. Ñoo ngi kontaan ci sopp yëpp nag, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ay àndandoo ñun ñëpp ba sa kanam soppe ba Seyduna Muhammad.
Ci weeru koor wi rek nee na daa ñëw korosement Sali,
Mu ngi noonu, amin, incha allah, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yaa ngi feggoo ak imam ratib bi, seen diggante lan la woon?
ci korosement tali kër Samba Lawbe bi.
Waaw, kii imam Maam Demba bu na sow mi, surtout Seyduna, surtout Seydil Hadji Malick la,
Tabaarakallaahu, ci weeru koor wi la. Nee na mu demoon duggali soxna
Radiyallahu taala.
di imaamu ratib fii ci Saly Aérodrome, di sunu xarit, di sunu wëllëre, di sunu soppe.
ya. Nee na mu demoon marché bay ñibbisi ci naaj bu tàng, benn waay kar ko ni ko kaay, dalaa bëgg a paasaaleel, waaye daa bëggoon ñu waxtaan.
Yàlla dogal mu dëkk ci koñ bi, ñu indil ko daayira bi defee ko fii, waaye mu sagal ñu lool nag, moo ko organisé nii. Man yaakaar moon sax dina ko tant ut ay 16 wax ni ñu def ay hôtesse.
Mu daal di ko dey,
Kon moom sagal nañu, liñ ko indil bàyyi na ko xel, bëgg na ko.
mu ni ko moytul diw ak diw.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën koo
Mamor yaa ngi dégg, say noonu lanu.
Amin, amin.
jàppale ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu tamit président daayira bi Alhaji Ousmane Sané ak monsieur Latsi, présidente Adja Mimi Fall, soxna Ndey Xaar, madame Bopp, soxna Aïssata ak waa daayira bi yëpp ak waa daayira soppe Seydina Muhammad.
Nee na mu ne ko sang bi, ndax yow sopp nga ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko na nga fexee sàmm cofeel sa diggante ak moom, waaye bu ko utal noon.
Maa ngi lay nuyu, waaye au passage may nuyu sunu sëriñ, Sëriñ Mamour Sy, borom araka araka.
Ñi ko noonu am nañu droit noonu la, ñi la sopp am nañ plein droit sopp la.
Maa ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam. Ay xat-xat moo tax teewul fi, waaye waroon naa ñëw ak sunu mag Alhaaji Mamour Samb. Ñu ngi koy nuyu di ko ziare.
Ëttu demba bon na lakkal
Mi ngi waa bisam boobu le 15
15
xeej
février,
février, incha allah.
sunna lu dul sunna bon
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi noonu, loolu suñu bisu bopp la, bisu Alaaji Mamor Samb le 15 incha allahu taala.
na lu bon bul te jëm.
Na ñëpp dem 15 heures rek daal di wuyu ji ko ci bisam bi.
Nee na ki ma noonu nag am na droit noonu la.
Waaye di nuyu waale au passage tamit suñu sëriñ Mamour si tabarakallah ngañ.
Nee na moom kay moo ko war a xam.
Mu mel ni nag jotaay bi yàgg na te yaakaar naa ñëpp bëgg nañoo yeeweeku.
Nee na mu laaj ko lu tax mu noonu ma, ñu waxtaan ci, ñu déggoo,
Bu amoon kàddu gu mujj ci mbir yi, lan lay doon?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy maa ngi dénk waa àdduna bi yëpp ñu bàyyi caaxaan te jublu Yàlla ak Seyduna Muhammad.
ndax réeroo amul, ñàkk a waxtaana am nag. Waaye pour ku ko noonu nag am na ci droit nag soppe.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li maam Seydi El Hadji Malick waxoon ba
Nee na ni ko kii soppe
Radiyallahu taala.
muy toll ci sukuraat, mag benn mag ni Maodo, nanu génn ñu bàyyi la nga dénk sa njaboot.
am nay droit te sopp la. Fa tabaarakallaahu. Nee na ñu ngi nuyu Haaji Irbien Mbay Jolof Jolof.
Mu ni man li may dénk sama njaboot moom laay dénk mbokk yëpp, na ñëpp dugg si biir, ñëpp dugg si.
Lépp lu fi xew ci wàllu tànt, ci wàllu rajo, lépp moo koy doxal ci koñ bi, te
Mu ni li leen yonent bi dikkee téye, li leen yonent bi jox téye leen ko, lim leen digle def leen, lim leen tere bàyyi leen.
Bàyyi leen.
bariwul nag lu muy fayeeku.
Kon kooku li mu doon digle mooy li Yàlla digle, li yonent bi digle.
Nee na léegi leen ko papa li soppi ko gàmm, ñëpp ngi gàmm seen gox ya, te fii yaa fi war a gàmm.
Ñu nit loolu la ñuy digal suñuy soppe ak mbokk jullit yëpp, di leen xiirtal ci jaamu Yàlla, bàyyiloo leen li Yàlla tere ñu bàyyi ko, li Yàlla digle ñu nekk si.
Mu ne ko insha Allah yéene naa ko, sas naa la nag aw yëg.
Di nuyu sama xarit wama wëllëre Oustaz Omar Ndiaye Sine, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, di ko jox
Dëgg la.
Mu ne ko su ko amee dinaa ko def de, waaye mu ne ko waaw waaw, ndax dafi daan toog tabaski jot.
wàcc, waaye moom it lu ñu am ci lu mel nii ñoo ngi moom a koy ànd fii ba fu ne, ànd nañ fa ci lu mel nii. Ak sama rakk yi ma Yàlla booleel muy Haaji Mama seen soppe Serigne Pape Diop, Mam Mor Dia, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax.
Nee na mu am ñaari ginaaram, ñaari
Fu ma dem rek ñu ànd ko man jàppale ma ba mu baax. Ay wit Haaji Pape Samb, sunu soppe nga, sunu frère nga, ñu ngi lay
10 000 am,
Ndeysaan.
ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan
wala mu am 15 000,
Amin,
ci barke Seyduna Muhammad sallallahu
mu tàllal ko urbain ni ko xar
sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi wa sallam.
laa bëgg.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Ñoo gën a bég Alaaji Ngagne Samb, yow suñu mag nga, suñu xarit nga, suñu soppe nga, comme ni nga ko waxee.
Waaye yow def leen nii ci urbain. Nee na mu toog ci këram,
Ñu ngi lay ñaanal heure bii déwén ñu daal di lay teeru.
bés buñ ne suba la tabaski, mu dal di yanu xar indil ko.
Ñu lay woowee Alaaji Ngagne Samb, fekk nga jóge ziyaara ji Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Waaye yow urbain daan na def loolu, yal na Yàlla fay ko.
Bég nañ bu baax a baax, bég nañ ci mbooleem ñi fi teew te ñi nga xamante ni teewoon nañ fi tabarakallah.
Ñoom laat si di ñu jox tabaski bi mu jóge fi,
Mi ngi noonu, loolu la woon émission tant yi fi nga xamante ni mooy Saly Aérodrome.
Yàlla def fi Maguette Sène muy monsieur le maire, di xale bu yaru, ku dal, ku am jàmm, ku ko bëgg, ku am xel.
Di ñaanal mboolem ñi jàpp ci mbir mi ba mu yemb rek, Yàlla na Yàlla fay leen. Suñu caméraman Serigne Babacar Sarr Al Khalifa moo ci nekkoon ci wàllu réalisation bi, ñu ngi ci àndoon ak Serigne Sidi Sarr tabarakallah.
At mu jot la mu am mu jox ñu ko, ñu jëndee ko tabaski.
Ki doon àdduna ngeen teewlu mooy soppee képp ku bëgg lu baax, di xaritu képp ku bëgg lu baax, l'ambassadeur de Nabi mais aussi l'ambassadeur des Nabiens, son excellence Papa Samb bu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Kooku it dañ koy ñaanal Yàlla ak ñi koy gunge di ko ci jàppale. Yal na Yàlla jàppale nu, Yàlla taxawunu.
Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba beneen ak jàmm incha allah.
Ku fi ñëw ku ne ñu ngi ñaan.